Boo xasee dem ci Yàlla nag, muy troisième, gis nga, boo tuddee Yàlla da nga dem ci moom. Booy tudd Yàlla dem ci moom. Et puis man ak yow ak keneen koo yaakaar ñoo ci yem. C'est-à-dire amul kenn koo xam ni moo lay ëppale ci lii wala lii, déedéet. Yoonu Yàlla, yow mi sóobu di tudd Yàlla, Yàlla day ñëw ci yow, nga dem ci moom. Parce que relation bi nga am ak Yàlla, c'est personnel. Yéen ñii rek mën ngeen fii ñëw ba mu yàgg, relation yi may am ak yéen, kenn ku ci ne du bokk. Te nit ki nag, bi ko Yàlla bindee, relation bi nga am ak Yàlla, yow ak Yàlla rek ko am, yéen ñaar rek ay rendre compte. Kon sooy dem ci moom, dafay ñëw ci yow d'office, mënoo ko bañ. Yaa ngi dégg? Bu ko defee nag, boo demee ci Yàlla nag, ci bu yonent yi bi ñuy woote, dañuy woote ci turu Yàlla, wan leen yoonu Yàlla ci turam yi, waaye yoon bi ci turam yi. Soo demee nag, troisième étape bi moo dàq, mooy bi nga xam ne nag yow da ngay am lu weesu àjjana. Mooy lan? Da ngay yegg ci Yàlla, Yàlla jàmm santeeg yow, nuyu la, nga nuyu ko, mu gërëm la, nga gërëm ko, mu dugal la àjjana, waaye mu saafonteeg yow. Waaye leneen li gën a garaaw, nga gis jëmmi sunu Borom subhaanahu wa taala ci ni mu ko bëggee gis, nga gis màggaayam, rëyaayam, ni sunu Borom màggee, nga am réalité gis ko. Te loolu nag, nit ki bu faatoo, bu fekkee xam na Yàlla ci turam yi ba yegg ci Yàlla, moom différence sama kuy dugg àjjana, moom day gis jëmmi sunu Borom subhaanahu wa taala ci sunu Borom ni mu nam moo feeñee ko ci jëmmam bi. Gis bi nag nekkul gis comme ni nga may gisee, mais beneen dimension la, beneen dimension la. Gis nga yoonu Yàlla. Moo tax journée bi, li tax mu particulier mooy bisu tur Yàlla yi. Amul benn yoon bu nit di mën a wootee bu dul yoonu Yàlla ci turam yi.